Murit it am na ay melo yoo xam ne ci lañ koy xàmmee. Sëriñ Tuubaa wax na ko: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtisaar asidqu fi mahabbati cheikhi abad. Ba ci jëkk mooy day bëgg sëriñ bi bëgg gu wér. Bëgg googu nag dina wax lu bare bare ne mooy secret ak murit. Ku la gën a sori ci bëgg sëriñ bi, kooku moo la gën a jege dëgg-dëgg ak murit. Bëgg Sëriñ Tuubaa mooy mbir mi. Asidqu fi mahabba, bëggu dëggu na goo xam ni li Sëriñ Tuubaa doon wax. Sëriñ Tuubaa gis nga yem bëgg lu mel ne weeru koor wi rek ba ko xubba daat la ko bëggoon, inni uhibbuka xubba daati ak uhibbuka yasaara siyaam bila ghishin, mooy bëgg goo xam ni benn intérêt lalu ko. Xam nga doomu aadama li cëpp buy bëgg boppam lay bëgg fi ne te du ko yëg, ndax kam bëgg daa am lu ko ca nekkal, daa am bànneex bu ko ca nekkal wala lu njariñam lu mu nekk ci moom wala yu demee noonu. Muy wax ne da ko bëgg fekk moom njariñam a ca ne. Même ñun ñi sax bari na ñoo xam ne bëgg ñu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg a dugg àjjana rek. Bu wóoroon ne Sëriñ Tuubaa bu ñu dee duñ dem àjjana mu mbaa nu seet keneen. Loolu bokkut ak xubbu daat. Xubbu daat mooy bëgg goo xam ne da nga ko bëgg ne ngir mooy Sëriñ Tuubaa, donte da ngay dem mu jël sa loxo dugal sa war itam nga bëgg ko. Bëgg googu lu jafe la loolu nag. Bëgg googu nag mooy secret affaire yi moom, mooy mbir yi moom. Dinaa wax ne ak murit bu doon jëmm ji ngay gis nii mooy sariya bi tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi ci biir mooy ay teggin, waaye secret ak murit nag mooy bëgg. Mooy bëgg. Bëgg googu nag mag ñi foofu la nu rawe woon. Mag ñi dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa. Gis nga Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye jëmmooy dafa wax ne Sëriñ Tuubaa noonu la ko waxee, maa ngi jégul ci baat, waaye da wax ne bu doon lu ñuy jaay njëg gi mooy bëgg ko. Maanaam bala nga am Sëriñ Tuubaa dëgg dëgg da nga ko bëgg bëgg gu wér. Waaw, foofu lañ nekkoon, nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa moo leen gën a doon seen lépp. Gis nga sëñ bu ñu am na ñu wax sëñ Ahmad Dieye Mbakke, xaw mag ñi àndoon sëñ bi, ñun duñ leen waxtaan sax xamuñu leen, ndax sëñ bee leen muur noonu sëñ bi rek. Gis nga gars yi sax yoo xam ne moom nañ yem ci sëñ bi rek, fekk mag ñooñu sëñ bi ay góor lañ laa lay wax. Sëñ Ahmad Dieye moomu keroog ba ko sëñ bi wàccee ca Mauritanie, wax ko ne ko am nga ngërëmul Yàlla ak yonente bi, ne ko dama bëgg nag nga ñëw takk say bagage dellu Sénégal. Xam nga ña nga Mauritanie. Wax na ni keroog dafa yendoo jooy ci bis bi yëpp ba ca ngoon mu ne ko ngërëmul Yàlla ak yonente bi bu ñu ma nar a teqal ak yow soxlu yooyu ngërëm. Waaw, maanaam bëgg googu gis nga am na ko sëñ Cheikh Nasiruddin as borom Sanosi, sëñ Siré Lo wax na ne keroog dama koy nett lu bari bari, waaye dañoo wax ne keroog bi sëñ bi ñëwee Sanosi moom bi mu jógee ci géej gi ba jaar fa, xam nga mag ñu bari ci magi dëkk ba dañ ko gàttanu, bëggoon mu dal ak ñoom, ndax xëy na booba jàppoon ne ñoo ko gën a mën a daloo. Mu weesu leen fa, sëñ Tuubaa weesu leen fa dem ci moom ka ko taxoon a jóg mooy sëñ Siré. Waaye sëñ Siré nee na baat ba ma wax ne ma fu ñuy wàcc, maanaam ana dal bi, maanaam weesu gam weesu ñëw ne ma ana dal bi fan la ñuy wàcc, nee na ma kaddu, nee na kaddu googu fii ci àdduna gisuma bànneex bu mu yemal ci bànneex àdduna. Bu ñu demee ba àllaaxira nag yow ma xëy am àjjana ma doog a seet ba xam dana am lu fa xaw a méngool, waaye kaddu googu maa noonu lañu meloon sëñ bëgg googu nag mooy li jiitu ci ak taalibe bi, mooy melo yi nga xam ne ci lañuy xàmmee ak taalibe. Bëgg googu nag nit ki ko am moom mën naa bañ a amati équilibre. Bu fekkee am njàng jiitu ko woon ci tarxiis ngay dëkk moom, waaw loolu mooy li wér. Kooku moom li nga xam ne moo ko musal rek mooy mu téye làmmiñam ci làmmiñam te bañ a jege micro yi nii. Waaw, ndax masalan bëgg amuti loi yu yoo xam ni yuñ mën a wax la, bëgg dara amuti dawabit, amuti xawaayid. Maanaam ki bëgg nii du doxee sagom te baat bu mu bëgg a wax da koy xeeb. Maanaam loolu li nga fas ci sëñ bi ak li ngay bëgg a kii amoo baat yu ko mën a traduire te loo bëgg a wax xeeb ko. Moo tax yow li baax mooy nga noppi, ndax booy wax mën ngaa wax ba wax loo xam ne mën na la génn sax ci diina ji. Waaye mag ñee àndoon sëñ bi nag ñoom dañoo jàngoon, duñu wax lu ëpp, dégg nga. Kon loolu mooy li ci jiitu.